Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy dooree ci post WhatsApp kii di Adama Fall, nekk membre ci parti bi ñu duppee Alliance pour la République, ñu gën koo xam ci APR. Moom nag la dinay annoncé que ne nag jot na ab convocation bu jógee ca brigade bu cybercriminalité nekk tey ci alxames ji, ginnaaw ab plainte bi nga xamante ne rek mouvement FRAPP ak France Dégage ñoom ñoo ko daal di rek yóbbul. Ne na moom ci jëmi boppam nekk na premier opposant bi nga xamante ne rek daal dinañ koy jox nag ab convocation ci nguuru kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek jëlagul fonction. Moom ci jëmi boppam daal gis na ne daal dañ ko bëgg rek tuutal, waral nag wala ñu noppiloo ko, moo tax nag ñuy wax def mbir mu nu mel. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne suñu nattangooy Seneweb daal di nañ koy fësal, ne nag convocation boobu nag lañ koy toppee jamono ji mooy affaire Qatar. Niki décembre, moom Adama Fall ci jëmi boppam rek dafa daal di toggoon ci ab télé, daal di déclaré que ne nag ki nga xamante ne moom mooy monsieur Hannibal Djim ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci FRAPP, ñoom ñoo nekk principal cerveau yi nga xamante ne rek ñoom lañ jox ay fonds te mu jógee ko ca diwaan bu Qatar, ginnaaw accusation yi nga xamante ne rek defoon na ko activiste bi ak ay jege ñaalem, waral rek ne dañoo jot ay fonds yoo xamante ne ci diwaan bu Qatar la ñu daal di woon jógee ko. Moo tax nag ñuy def lu la neex ci biir réew mi. Kii di Hannibal Djim ak waa FRAPP nag dañoo décider rek yóbbu yëf yëfam mbaxana doonee benn. Ginnaaw nag bi ñu ko dégloo, moom ci jëmi boppam Adama Fall nag dañ ko doon laaj nag mu daal di joxe ay preuve ci kaddu yu nu mel, waral rek interrogation bi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko, interrogation bi nga xamante ne def nañu ko nag ni ki démb ci àllarba ji ci sunu naataango IGFM, ci kaddu yi nga xamante ne daal di woon ko yëkkati, lam ca tontu daal ne nag mel ni ab laaj ne na ndax dafa juum, waaye nag ak lépp lu mu ci munti doon lay xamul rek lan moo xew ak lu waral boobulee convocation. Moom nag nee na bu fekkee ne rek dañoo bëgg mu avancer, dina avancer, waaye nag convocation moom teel na, wala bu fekkee ne procureur ci jëmmi boppam rek dafa bëgg a neexal président bu yees bi di Bassirou Diomaye Faye, na ko wax. Di kaddu yi kii di Adama Fall. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.